Daa boole ci yeñ sopp ca koor ga muy gaaw a dog bu ko wóoree ne jant bi sona, te xëdd ba noppi yéexe ko. Xëdd ci boppam sunna la, mook gaaw a dog googu. Am na it ñuy wax li mu wax rek yem ci sopp. Lu mu ci mën doon daal, bu dee xëdd gi moom dañoo bëgg mu yéexee ko ba nga xamee ne bu xëddee ba noppi digganteem ak ñuy salaatu 8 minute mbaa 10 rek moo fi dox. Nde waxtu xëdd sax moom mi ngi tàmbalee ci bu guddi gi xaajee rek, bu guddi gi xaajee rek waxtu xëdd tàmbali na, waaye nag yéexe ko moo gën. Ñàkk xëdd nag moom ëpp naa def. Addis ba dafa wax nañ ko fonke lool moom xëdd, lu mos rek lu mu néew néew baax na jublu ca ak xëdd, ndax am na fu mu ne inna fasla ma bayna siyaamina wa siyaami ahlil kitaab aklatu saxar tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka. Mu ne li teqale sunu koor ak kooru yahut ak nasaraan mooy lekkum njël gi muy xëdd gi, ne it xëdd leen ndax xëdd dafa amee barke. Hadis bu njëkk bi Muslim moo ko nettali, bu ñaareel bi moom muttafaqun alayhi la. Li ñu waxoon ne it dog te teele ko sunna la, ñenn ñu wax lu ñu sopp. Lu gën ci bu dee dog mooy mu fexe ba dogee tàndarma ju tooy mbaa ju wow, bu amul kenn ci yooyu yaar nag mu daldi guux guuxi ndox rek. Dañuy wax ni sax la gën mooy tàndarma ja tóol nekk 3 mbaa 5 mbaa 7. Bañ a fàtte itam su wooree ba dog mu ñaan, ndax waxtu waxtu nangu ñaan la. Mën naa wax addis ba allahumma laka sumtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu. Mën naa wax itam li sëriñ bi digle woon ne su ngeen doogee ngeen wax ko, tàmbalee hamdan liman ahanani fasumtu. Fekkee mokkalu ko mën naa wax ñu bindal ko ku mu jàng ko ba mokkal ko.